Duñ tàggatoo, bàyyi la Ngoné nga def ak moom édition spéciale.
Non Bamba, lii nag, xam nga lii nag lii fii lañ ko tëggee woon. Sëy bi ñu koy takk, ñoom ñëpp a ngi woon.
Mais Ngoné, lii Ngoné, li nga dégg nii d'après tey la ñu am révélation carrément ne Ousseynou tas na ak nag suma yaay Aïssatou Penda. Mais tas bi mënoon na rafet parce que sëy nañ ci farata Yàlla sunas Mohamed. Donc bi ñu divorcé aussi mënoon na rafet parce que suma yaay, je pense, comme ni mu ko waxee, ah, def na tey ay révélation ne lu bëri daf ko ñàkk ci sëy bi quand même, lu bëree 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 bëri sàcc nañ ci xaalisam, yóbbu nañ ci lu ne am, xam nga, wax dëgg Yàlla, lu ne rek ñu yóbbu ko ci moom ci sëy bi, xam nga, vraiment mu nekk lu metti.
Bari da ko ruiné.
Waaw, daf ko ruiné pratiquement. Donc tey dara desul nag ñu dugg, ñoom ñaar ñoo daje woon ci live bi tey, ah. Ñu ko comme waaw di defante comme ni ko xale yi di defe ci live bi, waaw. Ngoné.
Lii de moom, wax dëgg Yàlla, vraiment liñ fi jot a déglu sax dafa ruslu ci mag, dafa ruslu ci li nga xam ne moom mooy kilifa koo xam ne, waaye sëy boo xam ne comme ni ñu ko waxee rek, comme ci internet bi lañ ko tasee, dañ ko takkee woon. Mën naa ne wala ci lu bari ci la daan xewee, sama jëkkër, sama kii, ñu ngi daan gis ci ndekki yi fi daan xew ak yooyu noonu yépp. Mais lii daal, wax dëgg Yàlla, liñ ci wax daal mooy nekk na loo xam ne lu ñaaw. Lii moom rafetul, du yëfu diva, du yëfu grande dame. Wax dëgg Yàlla, même bu dee tas na, tas na, jeex na, jeex na, na ku nekk jàpp ñàmburam. Mais ñëw ci live, dem ba xale bu ndaw toog di la vagué, diw la ma la xamal ak la nga def noonu yëpp, am na loo xam ne dafa rafetul. Parce que tamit loo xam ne dañ ko takkee ci penc nii rek la mujjee dem. Dégg naa ci sax pare li ma gën a choqué sax mooy problème mu kër. Waaw, problème mu kër man moo ma ci gën a choqué. Parce que boo daan toog di dégg grande dame bi doon toog naan sama kër gi, man maa ngi ni 250 mètres carrés laa dëkkee, maa ngi ni 400 mètres carrés laa dëkkee, li ma dëkkee yëpp ma dégg ci ne maa moom seetu beeg miir bi. Ma dem ba dégg ne miir beeg seetu bi moom man maa ko moom. Kon li ci des moomu ma ko. Loolu noonu yëpp tamit dégg nañ ko ci biir ba pare ci d'après tamit booy bi. Moom itamit def na ay révélation, def na ay waxam ba mbir mi mi ngi bëgg a dégénérer, mi ngi bëgg a dem ba kii. Man pour man mooy li ma waxoon ci début ba rek, xale ak mag duñu ànd. Mbir mi dégénéré na.
Dégénéré am na
Parce que dellu si na ba ñëwaat ba ci internet bi ba tey xale koo xam ne daf la rusoon tey di la jàll baat, ngeen ñëwante di waxante ay wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla, man lii bi ma ko déggee sax damaa rus. Bo vraiment dama rus.
Waaw, parce que li xew daal mooy, en résumé, ne dañ ko flamme benn vidéo boo xam ne. Vidéo la boo xam ne bi mu nekkee ci kaso bi dafa am ku Ousseynou indi woon këram, xaj na jigéen la, donc ci seetu bi. Waaw, loolu moo tax muy wax seetu bi. Waaw, Ousseynou indi fa benn jigéen, ñu filmente flamme, mu flamme, après ñu flamme ko vidéo bi.
Ah, loolu rafetul.
Ba pare mentionné ko aussi.
Loolu moo tax mu naan ko Moo tax mu naan ko
Mentionné ko.
Xam nga après day wàcc ci sa galerie.
Loolu moo tax mu naan ko seetu bi du sa seetu, xam nga musuma.
Maanaam kam andi woon sama kër nga ko indi.
Waaw, léegi mère bi ne ko xàmmee naa ko parce que lii sama kër la quoi.
Ak bee mooy sama saal ak yooyu yëpp, dégg naa biir sama saal la ak du sama saal.
Pourtant ndeysaan moom
Mais loolu yëpp sax wax dëgg Yàlla, loolu yëpp sax wax dëgg Yàlla.
Moom jot dafaa yàgg.
Bu dee booy bi loolu la defit, loolu nekk na loo xam ne lu ñaaw la. Wax dëgg Yàlla, loolu rafetul parce que nit la koo xam ne dafa nekkoon ci ay tolof tolof, te tolof tolof boobu mën na ma dal, dal keneen ak keneen. Kon rafetul sa jabar nekk ci tolof tolof. Est-ce que góor googu tey war nga mën a xalaat indi gel ci biir kër ga?
Waaw, ba pare di vidéo.
Ah, di vidéo ba ndaw sa osé taw ñoo tamit di ko falaam.
Di falaam sa jabar.
Nañ waxante dëgg ndax lii tamit rafet na.
Di vidéo di falaam sa jabar.
Di falaam sa jabar di vidéo te fekk na yow jamono jooju yaa ngi ci am ay problème.
Mu ngi ci ay
Yaa ngi woon, yaa ngi nekk ci ay tolof tolof. Mais tamit ban lii tamit góor defati na. Lii kay Amina waroon na ko fay fekk mu ne góor defati na.
Góor defati na, xale defati na.
Toujours les hommes.
Lii moom xale defe waaye lii yëpp rek da koo delluwaat ci jëfi xale.
Day
Parce que boo nekkee xale da ngay def yëfi xale. Lii yëpp ci yëfi xale la. Parce que sax dégg nañ ci ay révélation lu baree bari loo xam ne waa ji da koy def te loolu yëpp yëfi xale la. Man sama sët ba ca kër ga tubaarkàlla ma tegee sama poset bi mu wommi ma. Yooyu yëpp ay sàcc, ay coppati, yooyu yëpp yëfi xale la.
Yëfi xale la.
Xale mooy def loolu rek waaye magum jëmm tey bu doon grand monsieur la tubaarkàlla macha Allah, te nañu xamee grand monsieur du sàcc, du roppat, du puus, waaye yooyu yëfi xale la, xale da koy def. Waaw, ay tuur ndox yooyu yëpp ay yëfi xale la.
Ah, tuur ndox, tuur ndox da ci am.
Ah, ay tuur ndox, ay coppati deux mai deux trois.
Tuur ndox, tuur ndox sënguwaay wala tuur ndox?
Waaw.
Ah, sënguwaay de moom ëpp naa def.
Yooyu yëpp yëfi xale la.
Yooyu da ko Dégg nga ci yooyu wala?
Ah, yooyu yëpp moom kay dégg nañ ko ci, yooyu yëpp yëfi xale la. Ndax xale mooy faral di def loolu rek.
Te xale boo dëkkee ak moom it danga koy nangul ne xale la.
Di ko muñal.
Di ko muñ.
Ah, wax dëgg Yàlla, kaa bi moom loolu moom wax dëgg Yàlla rafetul. Munoo nekk ak sa jabar Mu nekk ci ay problème, nekk ci ay tolof tolof, ba pare nga dem bi ñu wax ay mii sama miiru kër laag bee seetu ba laag bële du seetu bi. Wax dëgg Yàlla, yooyu moom rafetul. Nit boo nekkee ci moom, même bu dee jamono boobu divorce am na, war nga ko soutenir, war nga ko jàpp, war nga ko jàppale ba mu génn ci yooyu tolof tolof. Waaye munoo dem nekk yow am indi sa jigéen di ndaataa talax, surtout ci biir sëy boo xam ne moom wax na ko, nee na moo ko yor, moo ko takkoon, moom moo ko yor, yoroon lépp li nga xam ne moom mooy ay bien, lépp lu mu bëggoon moo ko defal. Kon kooku tamit bu nekkee ci ay tolof tolof, rafetul nga dem jël jigéen di ko indi, di ko indi ba ci biir këram. Loolu tamit góor defati na de.
Te pourtant moom yàggu fa sax.
Xale defati na.
Ma ne naa muñ de ndax yàggu fa.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mu ne ma yàkkamti.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla lu ñaaw la. Xale defati na. Waaw, loolu moom jëfi xale la rek. Ndax sama sët ba ca kër ga Aliou, chaque jour mu sàcc ma.
Gis nga Souvent
chaque jour mu roppat.
Bi tàngiree rek ma ne ko jëlal.
Souvent dañuy wax, gis nga, bëy bu àndul ak moroomi bëyam, xaw ma lan ak lan. Gis nga
Ànd ak
ànd ak
waa comme mbir yi moom bi mu amee woon, Feeling Dakar nekkoon na chaîne boo xam ne lépp fii la xewee woon en exclusivité. Fii lañ koy waxee waat. Tey Ousseynou doom la ci ki nga xam ne mooy Tata Aïssatou Penda. Gis nga, nit bu la Yàlla mayee yenn daraja yii, il faut bien choisir son homme. Da ngay xool ki ngay dugg ba xam mën na la kilifa wala, parce que tamit ki la mën a wat, ki la war a mat kilifa, kooku moo lay yor. Parce que ci ay révélation dane ko maa la yor, maa lay defal lépp. Ki la war a yor takk la ci farata Yàlla ak sunu suma xamet, kooku moo la war a yor, dëkkal la, dëkkoo la. Beneen bi ci topp, nee na supporté na ay caprice am ak yooyu yëpp, na jéem a jàpp yii rek, jàpp que ni ci caprice yi la bokk. Parce que tamit Ousseynou xale la, bakken bi boo bësee meew mu sotteeku, xale bu ndaw la. Mu nekk tey mbir yoo xam ne tey mënoon na bañ a egsi si toile bi. Ak tey Ousseynou xale la, parce que am na différence d'âge boo xam ne nekk na si diggante.
29 ans.
Waa, Ousseynou kon xale la.
Wala jàppee nga xam eggali.
Ousseynou xale la. Beneen bi ci topp tamit, Bamba mooy man si TikTok bi gis naa koo xam ne dafa def chéri Ousseynou. Ousseynou mu ngi tëdd, xale bu jigéen bi mu ngi nekk ak moom di wane weey, ñu naan bii mooy bu baax bi.
Ah bon?
Waaw, ci TikTok bi moom mu ngi tey mu ngi.
C'est-à-dire chéri Ousseynou moo tax.
Waaw.
Gis nga billaay.
Kon mbir mi tamit mi ngi xale bi mi ngi doog a am ku mu tollal.
Non,
Mu ngi noonu.
Non, Ousseynou.
Waaw, ba
parce que dégg naa tamit ñu naan ko anniversaire ah.
ba pare Anniversaire bi passé, Tata Aïssatou moom mu ngi invité woon ay kii rek.
Ay xale.
Ay xale. Di leen defal ay couscous ak vermicelle ak yooyu. Mu nekk tey loo xam ne.
Xale yi di gaaruwaale, ñuy
waa naan fii ku fi jógee dootoo lekk, dootoo naan.
Waaw. naan ana ñu ne woon fii amul lekk.
Xam nga Waaw, mais dafa
Ñu xiif nag la invité woon. Gis naa ñu jeexal ba mu leen di dolliwaat. Laay leneen la dañoo lekk ba mu jeex mu dee
Gis nga Bamba, dafa am âge boo xam ne bu la ko Yàlla may, bu la ko Yàlla mayee nga baal ma, dafa am âge boo xam ne bu la ko Yàlla mayee nga am yenn daraja yii, da ngay dugg koo xam ne moo lay ëmbal sa sutura.
ñoo fa nekkoon ñu
Parce que tamit lu ñu mënti wax, Ousseynou xale la, xëy na yenn maturité yi nekkagul ci boppam.
Dëgg la.
Yenn maturité yi nekkagul ci boppam, ndax jàpp naa ne tey ki nga xam ne mooy nekk sa kilifa, takk la ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, nga am problème prison, ñu nga nekk prison même pas un mois, xaw ma 2 mois, mu dem indi jigéen ci sa biir kër, dafa nekk loo xam ne nekkul lu rafet. Mooy liñ doon wax rek, libéré Ousseynou, Ousseynou est libéré. Bamba ay.
Ah, kon Ousseynou def na fi loolu, toog ci TikTok beeg bee bi beneen xale bi. Ah, ñaaw na de.
Mais bi tamit de am na yeneen boy yu ñëw franchement yoo xam ne ku ndayam nangu mu takk la.
Mbete pépinière.
Voilà.
Non, ngoone dimbali ñu waaye ngir Yàlla góor.
Ngóore lu ay waay.
Pépinière kay.
Non, Bamba.
Papa yow.
Non, Bamba nag sérieusement man damaa yërëm mère Aïssatou.
Papa baal may ree nga may jël.
Sérieusement, non, man dama ko yërëm. Xam nga lu tax?
Man moom naa ne cyber laa jëm, man moom dañ maa interdiction woon, tere woon ma man ci seeni wax. Xam naa man moom cyber laa jëm. Man moom interdiction laa amoon.
Bamba, man Bamba nag sérieusement ah man
Réew mi nga xam ne ñëpp a xiif.
Ñëpp a xiif.
Dama yërëm ki nga xam ne mooy Ousseynou.
Man de tiim naa ay xale yoo xam ne
bi kay maanaam dama yërëm Ousseynou parce que Waaw, tàngoo ne ngir Yàlla nag.
ay doomu procureur yoo xam ne. Kon damay dem rek na ñaaw rek.
Ngoone di nit. Astaghfirullah.
Xoolal tàngoo ne mère bi ku ko xool war koo mën a yërëm. Gis nga mère bi, man dama gis ci moom ne dafa bëgg Ousseynou.
Mbëggeelu atterrir.
Nee nañ Bamba doo tëj émission bi.
Mbëggeelu atterrir.
Ndoura Ndoura Sene ngi bëgg a
Yow su la dalee.
Xaw ma ndax Ousseynou.
Li waykat bu bees bi génne naan dama koy dëbb ba mu mokk.
Waaw.
Def ko ma def ko.
Mbëggeelu atterrir. Yow
Non, li mënuñu tere bañ a waxtaan moom dëgg dëgg.
Waaw, léegi man kañ ngeen may ma def sama contribution?
Contribution, waaw, baxal.
Man de sax waxaguma ci sama xalaat.
Ah, nga wax a
Ah, foo ne?
Waaw, Ngom, très bien, Ngom avant Bessel, Ngom.
Waaw, ñu besel dem koy bes kay.
Waaw, la ma yàkkam te doo bàyyi Besel.
Waaw, Ngom, allez, Ngom, ñëwal.
Non, Besel jëlal bi xaaral Besel daal.
Non, man kay li ma siy wax bëriwul. Li ma ciy wax mooy, bu dee am na ñu mën a utal mère Aïssatou psychologue bu ko suivre, wala ku mën a suivre xelam, na ko def.
Elle est traumatisée.
Non, elle est traumatisée. Xam nga lu tax? Parce que man ba ma demee ba gis vidéo bu mu woddoo serviette, teg serviette ci kaw, téye kaasu café, non, c'est trop quand même, c'est trop quand même, ça commence à dégénérer.
Daa dese suuxa.
Voilà, donc man dama gis ne dafa bëgg booy bi ba ci xooxoolee ci ay commentaire am, parce que man dama mën seetlu commentaire am yi, ñiy commenté di naan Ousseynou di nga jooy ba wadd. Xam nga xale yi loolu lañ koy tooñee, dañuy dugg ci commentaire naan Ousseynou kii jeune fille lay tout, yooyu lay sélectionné di ko aimé.
Mère bi ah.
Def ci ay cœur et tout, excusez-moi, def ci ay cœur et tout. Donc instant bii nii bu dee juboo, parce que ñoom nag seen diggante ku ci dugg yaa ci des. Ousseynou mën na xëyaat.
Delluwaat Ousseynou amul ambition de.
ñu defaat Monsieur et madame kii, xam nga.
Yenn mi.
Donc bu dee séparation dafa am, bu ñu mënee waxtaanaat def à l'amiable, juboo muy gën. Man gis naa ne mais bi da koo bëgg te mi ngi def le tout pour waa ji ñëwaat. Mi ngi wane orne yi nekk këram, mi ngi wane bu yeewoo ni muy teggee ndékki bi, mi ngi wane Mi ngi def ay yëre xale di sol jean talon.
Kaasu café bi.
Man maa ngi koy suivre. Mooy loolu doy na waar daal.
C'est Ousseynou, c'est que oh.
Mu ngi rosa.
Ousseynou fi mu demee baaxul nag. Ousseynou, maanaam gis nga nit bu ñu lay jiiñ bi xaw ma dëmm bul seetoo yeelu liir, bu ñu nee la intérêt la taxoon na nga bàyyi ba meer nekk ci ay tolof tolof nga dem.
Tolof tolof nga dem.
Ah.
Ah, est-ce que taamul woon croissant dem ba ci biir cere ak meew ñëw?
Waaw, tere meew ñëw mu dem.
Ba Croissant ak cere ak meew dafa am différence.
Mais mu xam ne moo ko fi indi. Moo ko fi indi. Sama yaay de namul woon dara ay jamono.
12 kilos.
Sama yaay moom ay jamono namul woon dara. Wallaay ndeysaan, sëy bii rek mooy cat ci moom.
Te man Bamba li ma jaaxal, waxatoo sa yaay sax. Parce que ba ñuy njëkk a wax dossier bi da nga ne sama yaay, tuddee leen ko yaayu Bamba ak papay Bamba.
Non, sama yaay la, mais booy bi kay nekkatul sama papa fii ko dem na kay. Booy bi kay, ah, booy yaa ngi defoon na de. Ngom ñëw.
Waaw, man nag Bamba, xam naa ne daal fi ma ciy tàmbalee mooy dama jàpp ne ba léegi am na ku doyalut. Maanaam boo leen déggee ñoom ñaar ci ni ñuy waxee, am na ku doyalut, xaw ma nag kan la ci ñoom, mais jàpp naa ne bon, c'est-à-dire kii am na lu mu wax léegi, mooy bu àndul ak moroom yi béyam su moytul ànd ak dëxin. Youssou Ndour ba jobaa ko way.
Baa ma réer loolu.
Waaye loolu mooy dëgg. Gis nga mère Aïssatou Pène, dëgg-dëgg ñun xam nañ ne kenn ku nekk mën ngaa takk ku la mag, mën ngaa takkit koo mag, waaye Bamba, yenn différence d'âge yi mooy indi léeg-léeg nga nekk ak xale muy def yëfi xale, nga jàpp ne mag la, te fekk da nga ko yóbbu yow fa sa âge, fekk kii yëfi gone lay def. Xam nga Bamba, yëfi gone mënul weesu sa jabar nekk prison, yow ngay jël jigéen di ko yóbbu sa nekk sa këram.
Dëgg la.
Loolu yëfi xale la. Et puis tamit xale léeg-léeg dinay saaga, fekk dañ ko kaa tàmmal.